D'habitude ñii la daan def.
Maa ngi ni.
Waaw, non, yow bokkoo si, da ngay seen borom. Yow doo seen borom, yow da nga diñ, yow tamit maanaam yow xam naa la, yow jaru dara, jaru la ay wax yoo gëmul.
Ah la.
Waaw, mais ñi xoolal, mais man loolu laa xam si Joola. Mais man mook Guy Marius Sagna, man xamu fan. Ne war nañ leen xoolaat de. Waaw.
Karim, beneen mbir boo xamante ni bëgg naa ko am ci sa gis-gis, muy coowal Birame Bigué, Pape Birame Bigué Ndiaye ak ay jege ñaaleem. Xam nga yoon biñ la ginnaaw biñ leen tuumalee li nga xamante ni moom moo di mbirum acte contre nature ak yu nu mel, enquête bi boobu tey muy wóyandi également. Yëf yi nag ñoom ginnaaw keroog biñ ci jënee ak juge d'instruction bi, dafa am ñoo xam dañ ci am ab non-lieu. Moom Pape Birame Bigué Ndiaye également tamit ci la bokk.
Dafa am ñoo am non-lieu total la am wala non-lieu partiel?
Moom ñoom seen cas non-lieu total, su ma juumul.
Moom Total la am.
Su ma juumul, waaw.
Yooyu il faut ñu poser question yooyu tamit, gars yi di ko leeral quoi.
Waaw, non-lieu total su ma juumul. Su ma juumul, oui. Su ma juumul.
Parce que am na si ñoo xam ne amuñu non-lieu total.
Oui. Donc depuis loolu nag def na sortie tey, sortie bu njëkk def na ko ci Télé Futurs Médias. Am na nag ñeneen ñu am ay non-lieu de liste bi, su ma juumul ay 20 et quelques personnes lañu, waaye moom mun nañ ko ci seppi rek waxtaanee ko tey. Pourquoi? Parce que moom moo ci njëkk def sortie ngir indi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo di coow li. Wax na ki nag lu bëri ci coow li nu mu ko dundee. Nee na tamit jàppoon na ni yii da koy dégg rek, waaye lu ni mel du ko mos a concerné. Ñëw na tamit ci parcours am comme pour démontrer que ni journaliste hors pair la bu yàgg lool ci liggéey, waaye tamit.
Bi mu dafa wax lu garaaw te seetlu leen ko.
Ah.
Si interview mi. Gel du ko laaj ci affaire yi, mais SMS yi quoi. Ne ko léegi par rapport ak SMS yi noonu wax, mu ne non, SMS yi loolu c'était des métaphores.
Waaw, mu ne parce que ki mu ko doon waxal frère am la, te ñoom ñaar dañu mus a sekk liggéey.
Penda, luy métaphore?
Yow yaay rappeur bi.
Non, c'est que moo tax ma la koy laaj pour nga leeral. Xam nga métaphore, ça veut dire quoi? Xam nga man, ñun nous sommes pas des juges. Man j'ai jamais dit que Birame Bigué góor jigéen la, parce que man sama diine mayu ma ko. Man j'ai été très clair samay propos. La lettre bi ma dugaloon keroog si Pape Alé Niang, lettre boobu c'était pour comme dañ ko taqal ci dossier boo xam ne leer na am leerul, mu nekk ci contrôle judiciaire, juge bi inculpé ko d'acte contre nature, na bu mu dem RTS di liggéey, na toog ba dee juge seetal ko muy soog dellu liggéey. Lii laa waxoon de.
Donc dafa mel ni ci wax gi sax waxaale na ci sans pour autant te citer. Parce que nee na bi mu génnee sax am na ay nit yu nga xam ñi ngi ci doon coow.
Non, coow man moom lenn naa la ko xamal benn. Birame Bigué nag gis naa ko mu mel ni artiste bu génnee single bu bees, ñu bàyyi ko bërki dem tey di bërki dem single fa télé rajo bu ne mu ne fa sa naam daraame. Mais am olof day wax fa nga yegg, fa yow yegg du man eggu fa.
Ah waaye weddi du ragal seeta sa der.
Waaw, d'accord, mais wedd bi xam man wedd bi man waxuma. Xam nga man Penda, il faut mu leer ci kanamu Sénégalais yi, ñu expliquer leen que man j'ai jamais dit que Birame Bigué góor jigéen.
Loolu dëgg la, mosoo ko wax.
Toujours moo ko dama ne la. Birame Bigué dañ ko inculpé, juge moo ko inculpé. Bu fekkee am na lu muy jooy di ko déplorer, na porte plainte justice sénégalaise. Man sama kër laa toog, téléphone yi ñoo wax, man maa yeewu gis message yi, gis journaux yi di wax ñu ne dañ ko inculpé d'acte contre nature, ne dafa waroon envoyé message d'amour ci diggante moom ak moroomu góoram. Déggoo ma de Penda? Juge bi su jugé nécessaire te xola gis ni kii nii amul lan moo juge bi lan la wax comme argument ni moo tax ma may leen non-lieu.
Dafa ni liñ ko jox Li mu yore ci loxoom daal maanaam dafa doyul Pour mu inculper leen.
Amul suffisamment de charge. Amul suffisamment de charge. Penda, loolu seetal na kenn.
Ah déedéet.
Xam nga lu tax? Est-ce que xam nga juge du am suffisamment de charge? Xam nga lu tax? Parce que loi bi la. Loi bi baaxul. Te moom laa doon jooy fii di ko wax, nga naa man non, durcir nañ ko, may la Penda, loi bi baaxul. Parce que ñun bi ñuy xeex, balaa may ñëwaat ci Birame Bigué, bi ñuy xeex ca njëlbéen, ca commencement ba, lii lañ doon xeex. Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ma war Penda, ils m'ont trahi te billaahi yàlla dina leen, yàlla dama àtteeg ñoom. Dama leen woo ñoom ñëpp, woo leen gis ñu bàyyi ay góor jigéen yoo xam ne dañu doon takkante Kaolack Penda. Bi ñu leen bàyyee, ñu dem gëstu gis ni li tax ñu bàyyi leen, Sidi Kaba wax carrément: le Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels. Sénégal amul problème ak homosexuel, Sénégal amul problème ak góor jigéen. Lu tax ñu ne? Parce que texte yi acte contre nature la condamné commis publiquement. Kon bu kenn ñëw di wax naan dañuy jàpp, Sénégal amul problème ak góor jigéen. Ñu gis Sénégal ñoom ñu dem ay forum, ministre bi dem foofu ci forum yi Nations Unies, waxaat encore même propos yi, vidéo yaa ngi fi: le Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels, le Sénégal condamne l'acte contre nature commis publiquement. Waaye lii moo taxoon moo woo paa yi ca 2015 la woon Penda. 2015 léegi ñaata at la? Ñu woo association islamique yëpp, woo ñëpp ñu ànd pour ne li ñuy njëkk a def mooy fexe ba Assemblée nationale ñu criminaliser. Jamra bind na loi, bind na loi, Adama mu bind na loi, ñëpp ku nekk bind ay proposition de loi yoo xam dañ koy jox ay nit pour ñu xool loo xam dañuy ndar pedd ndar képp homosexuel ba doo am prox ndoll bu muy jaar ak li ko wër ak sur toutes ses formes. Lii de moo taxoon ñu créé ko, parce que góor jigéen yooyu bi ñu leen jàppee ñu leen sëy Kaolack, police dafa leen infiltrer, filmer leen.
Am preuve yu leer, dem jox leen ko, ñu jàppale leen pour bàyyiwaat leen, parce que amuñu, juge bi amul argument, amul suffisamment de preuve pour jàpp leen. Yow ku ñu filmer ngay takkalay bracelet, loolu di takk ay bague, loolu du preuve. Fekk fa ay lubrifiant, fekk fa lu nekk, ñu dem tam si salle de classe di seen di takkante foofu, nekk ci mariage Mourou di sëy ak Demba, ñu leen di filmer. Non, pendant li ma xool 2015 la, 2015 ay image, police dafa leen infiltré ay image, mujjul fenn. Góor jigéen yooyu dañoo génnaat kaso bi, te góor jigéen yooyu ci ñoom am na ci koo xam ba léegi mi ngi fi, jàppoon nañ ko, bàyyiwaat ko ci bàyyi yi nii, mi ngi ci kaso bi, xam nga ndax libéré nañ ko xam.
Non, moom bokkul ci liste bi, bokkul ci ñi am.
Ñi ñu libéré, ok. Léegi nag loolu laa bëgg wax. Kon problème bi yëpp mooy état du Sénégal, le Sénégal n'a toujours pas criminalisé, le Sénégal ne traque pas les homosexuels. Kon li ma doon jooy man, Ousmane Sonko war ma, ànd sàmm jikko yi war ma, sëriñu daara yi ma àndaloon ñu ci baree bari nga xam dañu doon xeex di woote dëgg bi te doon war ma, trahir ma man ci li ma xeex, ñu noo xeex ci affaire góor jigéen. War boobu tey moom mooy jur fruit bi nii, moo indi lii tey ñuy jàpp góor Sénégal, góor ponkal mu ne léegi nga ko sikki moom di ànd envoyé moroomu góoram SMS, message d'amour, yoon jàpp ko, mais yoon mënu koo téye parce que loolu doy ko comme preuve. Penda, te lii yëpp dara warlu ko lu dul parce que tey ñoom Pape Cheikh Diallo yi boo xëyee dégg ñu bàyyi na leen, Penda, bu mu la bett, parce que yoonu Sénégal mënul jàpp góor jigéen. Ousmane Sonko lu doon def xam na ko de. Kan moo nekk ci danger? Mooy ki nga xam ni sama genre yi nga xam ne mën nañoo gis kenn mu nekk affaire, nekk ci affaire góor jigéen, ñaari góor yi sim seen maringaañ, nga ñëw gis leen dem di leen boole, amoo preuve, ñu jàpp la tëjee ci kaso bi. Mën ngaa tëdd 10 ans wala 5 ans parce que dañu amoo preuve. Léegi nag da ngay ñëw fekk ñaari góor yi sim seen maringaañ, ngay leen may leen ma filmer, bu leen bougé, filmer dem yóbbu police pour ñu leen soog a mën a téye. Loolu lañ def ci rek, loolu rek moo ci évolué. Dañuy waxtaan rek, Penda. Penda, li ma la wax ni dëgg la de.
Ak loolu dina.
Léegi nag texte bi, coow lu yëpp, gis nga coow li fi xew yëpp.
Dina jafe.
Ba ay Waa association doomu daara ak ña ca toppoon nag yëpp def manifestation, marche, ne dañoo kontaan ci durcissement bi.
Dina jafe.
Ànd sa am jikko taxaw ñu fi naan Ousmane Sonko jërëjëf, Ousmane Sonko, dégg nga yow la saano loolu yow. Ah, def conférence de presse daa la wax. Waaw, léegi ñooñu tey gis naa leen ñu naan ñun on n'est pas naan dañuy aalu noonu, ñooñu li ñuy aaloo di tey kan moo am majorité assemblée nationale?
Pastef.
Kan ñaata proposition lañ dugal foofu noonu? Kan moo ko dugal? Lu tax li taxoon ñu wax ñun ba tey góor jigéen ñi di lambar lambar yi, Penda, ñi ñu libéré ñu si ëpp ay góor jigéen lañ. Dëgg neexul, Sénégalais yi xam nañ li xew ci dëkk bi, góor jigéen yëpp lañ xam. Réew mi naan dafa xat, dafa ndaw, ñi ci ëpp ay góor jigéen lañ, mais koo ci tëj tooñ ko parce que loi bi moo téyewul góor jigéen ñi. Gars yi depuis université lañ bi nga nekkee booy la ñuy am say vidéo, say image ak ay nit koo doxaa noonu ak yooyu yëpp, gars yi dañ koy xam. Fii ñi fi jàpp ci affaire góor jigéen ñëpp ñu ci baree bari Sénégal doon nañ ko ruumandaal, coolee fi nekk rek. Mais yow nag nga bëgg taxawee na yow da nga bëgg a xeex homosexuel, te góor jigéen bi leer na ko ne moom balaa nga koo mën a téye ci affaire homosexuel problème la, parce que loi bi nekkul loi boo xam dafa explicite, loi boo xam may na force juge bi mu mën a am argument yu dëgër ci ay enquête am pour mën la jàpp.
Est-ce que du kon quelque part loolu tax ñu ànd xel mu dal ci réew mi, parce que xam nañ ni du teer fenn?
Mais loolu, mais Penda, léegi kon nag léegi xam nga ko, l'histoire m'a donné raison. Man de lii laa doon xeex, ñu ne da nga contre Ousmane Sonko moo tax, te ba tey ñu ngi ne am majorité assemblée nationale bi. Est-ce que wax nañ dara ci affaire homosexualité bi? Ñoom nee dañoo durcir homosexualité, peine bi lañ durcir, peine bi lañ durcir, maanaam bu ñu la jàppee ba pare tëj la, bañ lay jàpp, balaa ñu laa jàpp bay durcir peine, dinañ la jàpp ba pare. Xanaa luñ lay jàppee loolu du leer ba noppi. Est-ce que dégg nga lu wax, Penda? Loolu du leer. Non, nañu waxante dëgg. Sénégal dañoo criminaliser vol de bétail, sàcc ñaari ginaar nag, boo sàccee nag 5 ans di nga ko tëdd mbaa 10 ans. Nag sàcckatu nag, góor jigéen a gën sàcckatu nag ci dëkk bi fii. Penda, Sénégal dañoo jàpp ay nit yoo xam dañoo ci jamono Imam Ndaw, waa kër Imam Ndaw yi nii, am na ci ñoo xam ba léegi ñu ci kaso bi, ay ñoom Matar Joxaane, ay ñoom Ibrahima Ly. Lu tax? Parce que dañ leen toppoon seen i traces, ñoo xam dañoo demoon Nigéria ci affaire jihadiste yooyu, dem gis lii du dara, xam dañoo leen nax, ñuy dellu si waat Sénégal pare si, ñu topp seen traces yi, jàpp leen, ba léegi ñu ci kaso bi, tëj leen ay 20 ans, ñi ay 15 ans ci kaso bi. Ñooñu góor jigéen ñi demoon pour diine, góor jigéen na ëpp kàddu ci réew mi fi mu ne. Penn lii dama ko xeexaay at moo tax may la ànd sa am jikko.
Keroog bi nga déggee noonu lii bett na la?
Non.
Donte ni procureur interjeté.
Dama ni man non, xam nga man dama ni ci saa si man automatiquement man dama pété les plombs quoi. Après man ni maître Moussa Sarr nañu wax lii lan la quoi, nañu expliquer qu'est-ce que c'est que ça en fait, c'est quoi, ñun on n'a pas compris.
Ma ni président na génn mu wax, parce que lii c'est une chose très sérieuse.
Ah mais juge yi dañu am seen indépendance.
Waaw, d'accord, mais non, d'accord, loolu après loolu xam naa ko Penda, mais xam nga am na loo xam lu bett mën la. Début bi waxee naa xool, xam naa ni loolu du maître Moussa Sarr, mais xam naa ni justice bi dafa am indépendance. Juge, maanaam juge bi nga xamante ni mooy juge d'instruction bi, par rapport ak ay enquête am, mënul téye nit, parce que loolu yàgg naa ko kaas ma naan juge mënul téye nit ci loo xam ne amu ci, dalay bàyyi procureur nangam nangam ak nangam. Mais Penda, ñu ëpp ku waxal Yàlla te Yàlla rek tax fii, loo fi wax di nga ko waxaat, ñu ëpp ci ñuy bàyyi ay góor jigéen lañ. Penda, wax naa ko fii ne la dossier homosexuel moom taxul sax état bi jug déclenché affaire góor jigéen. Fii laa ko wax ba mu leer ne leen waa jooju Pierre xaw ma nan noonu nu mu tudd, waa ji tubaab boobu, affaire pédophilie, transmission volontaire VIH, dossier bi Interpol moo ko topp France, indi ko topp ko ba Sénégal, ñoom ñu si jàpp.
Tamit ci yenn cas yi dafa wàññi woon ñenn ñi Oui, seen charge transmission volontaire du VIH.
Dafa dindi charge boobu. Daf ko dindi.
Oui.
Léegi yow nit bu fekkee ne am na VIH, moom am na ku mu tëddal, bu fekkee yëguloo ne am na VIH nag, mun nga ko topp transmission volontaire VIH. Bu fekkee après la ko yëg nag, wala après la dem def testam xam dafa am VIH, est-ce que mun nga loolu lu palpable la pour nga téye ci nit? Xumbaay lañ doon def ak mbumbaay, di simb di naxaate, te loolu yëpp moo taxoon, moo tax pression boobu noonu ak coow loolu moo tax Ousmane Sonko dem daw dugg ci parlement bi ne du criminaliser de, teg argument ne carrément suñ ko criminaliser fii la opposition bi dem ci tubaab bi naan leen ay Sénégal xool leen ñu ngi noonu fal noonu rek commencé di rey nit ñi. Kon mi ngi commencé calculer tubaab bi moom, le grand révolutionnaire, l'ancien Sankara. Départ muus, départ gaynde, arrivé muus. Fii la Sénégal mujj. Ay imam manifesté nañ fi, ànd sàmm jikko yi, xeex, taxaw ndaxaw naan Ousmane Sonko jërëjëf, di ko remercier, taxaw di remercier te homme politique yaa ngi nii ba tey kenn. Lan mooy problème bi? Moo tax peuple sénégalais bi penn, moo tax Birame Bigué, man dama bëgg mu xam benn affaire ak ku dul moom. Man sama diine dafa maa mayoon sax ma taxaw naan diw góor jigéen la, mais am naa droit xeex ko nag, te dama koy xeex nag, te ne leen nañ xam ni damay xeex ngóor jigéen sur toutes ses formes, te bañu ma si dara saala yaay nder, bañu ma si dara. Léegi nag xeex bi mooy ñun nitu dëgg dañuy teg suñu kii, sunu stratégie bi ñu doon def comme d'habitude. Ñoom ñi ngi ci cité yëpp tey ñoo am non-lieu, ñu ngi leen di topp. Ñun dañu am, dañuy teg suñu brigade bopp boo xamante ni brigade d'activiste, police, suñu police bopp, di leen topp, di leen surveiller, ndax problème mu góor jigéen dans le monde entier li koy njëkk a xeex problème sociétal la.
Kon yow noonu li ñu am ni yëpp taxul nga bàyyi.
Bàyyi.
Kon bàyyi woo Birame Bigué.
Bàyyi, bàyyi, ñu ngi leen di topp, duñu leen tooñ de, ñoo xam lu ñu doon sàggan sàggan a sàggan di envoyé message d'amour, message d'amour, message d'amour ci ponkal mu la ñu sikki moom di ko envoyé moroomu góoram. Non, dañuy waxtaan rek. Juge bi jàng ba juge yi dañuy boole ay psychologue ak psychologie, lu ne la ñuy jàng. Juge ay borom xam-xam lañ. Juge bu la xool xool say message téye la, inculpé la. Juge boobu doful. Ponkal mu ne léma comme sikki moom yor ñaari soxna wala mu yor soxna di envoyé ay message d'amour, message d'amour, message d'amour, métaphore. Xam nga luy métaphore? Xam nga ñun rab la ñuy wax métaphore? Mooy nga bëgg wax benn affaire di ko tourner, di ko dugal si beneen image. Par exemple métaphore mooy comme yi ma lay wax fi des fois naan Sonko daa bàyyi ba muy taw mu tijji ay foosam. Comprendre nga? Mooy comme ni ngi loolu mooy métaphore quoi. Maanaam nga bëgg wax benn affaire nga def ko métaphore, comme keroog bu ma lay wax naan lan si jàkka ji, Sonko dafa ñëw ci jàkka ji, xam nga ne ñu ne ko mënoo jiite, nekkal Bilal, xam nga mu ne mu bëgg taxaw nekk ci ginnaaw imam ba noppi bëgg di tari en même temps bu imam tari, yor équipe am si biir jàkka ji. Est-ce que comprendre nga? Loolu mooy métaphore. Message boobu c'est man wóoluwuma leen te gëwuma leen. Juge bi dafa ne waxul, juge bi waxul ne ñoom du ñu ay homosexuel, dafa ne amul preuve yu doy. Man nag Abdou Karim am naa sañ-sañu, man jiiñu ma kenn góor jigéen, nekk doomu Sénégal, dëkku Baye Niass, Alaaji Malick, Serigne Touba, Monseigneur André, keneen ak keneen ak keneen, ñu nekk fi nekk ay nitu valeur, ñu nekk fi di xeex góor jigéen, ñu san ñun suñuy boroomu góor ne li nga seeni sikkim di envoyer ay message d'amour ba yoon xool ko ba di leen jàpp, ba di leen inculper d'acte contre nature, ba il a fallu benn enquête bu bari ba juge bu xool ba ne lii doyul comme preuve, lii juste rek bu ñu ci yemee du doy, mën nga ko ci téye. Mooy loolu, parce que loolu justice moo koy def, parce que texte yi, loi au Sénégal moo amul lu doy ci luy téye homosexuel. Kon on les a à l'œil. Birame Bigué na xam ne maa ngi tànk ak moom, tànk tànk, mbagg ak mbagg. Gis naa ko rek mel ni artiste bu génnee single fu ne mu dem fay wax. Léegi nag jëf ji moo koy leeral. Na porter plainte justice bi bu dee du góor jigéen, na taxawee taxawaay góor te doxal luy tax luy setal deram. Am na ci droit, kenn werantewu ko ak moom, c'est un Sénégalais. Mais góor jigéen laa la wax, góor jigéen du am jàmm Sénégal fii fekk ñun ñu ngi fi di dund. Góor jigéen yi ñuy jëm a bàyyi nii, ah, ñuy jëm a bàyyi yëpp du ñu am jàmm Sénégal. Penda, xam nga nag Penda, yaa ngi comprendre li ma lay expliquer bu baax, parce que c'est très important.
Am na si ñoo xam jox nañ leen non-lieu, dañu leen def test ba ñu xam dañu am feebar bi. Sénégal a ngi noonu. Vive jeunesse sénégalaise, xale Sénégal, suñu doomu Sénégal, l'avenir de ce pays là, de ses enfants, l'avenir religieux ak valeur u Sénégal incertain. Le pays est foutu. Te dara warlu ko lu ay nit yoo xamante ni dañuy yaakaar dañuy def politique pour régler seen problème mu bopp, trahir tout un peuple, toute une conception ak li mag ñi daj, li sëriñ si daj, li wàllu yàlla yi daj. Sénégal li muy dégager ci énergie wàllu yàlla rek xajul ci yooyu. Waxtuma laak débat bi nekk débat bu góor jigéen période gàmmu nag.
Gàmmu gi lu mu ci?
Ah, xam nga ko, période gàmmu yi góor jigéen, période gàmmu rek la ñuy yëngal. Bi ñuy jàpp góor jigéen 2015, période gàmmu la, gàmmu rek la ñuy yëngal. Lii maa la ko wax parce que yonent Yàlla salaa salaam, énergie bi muy dégager moo grave. Seetaan tamit day yëngatu moom it. Dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi, waxuma kenn góor jigéen la, mais ku ñu jiñ góor jigéen wóolootuma la. Xanaa loolu sañ naa ko.
Sañ nga ko kay.
Waaw, léegi nag tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, te mu leer ni na ma koy wax, maa ko wax te kafewu ma ko nag, te waxuma ko pour négocier, lijjantiwu ma ci nag ay keneen ak keneen kuy ko. Dama ne du ma ci négocier ak doomu aadama. Sama papa man su nekkoon di xini xana naan noo di comprendre ma ba ko, sama yaay bu fa nekkoon naan noo kii ma ba ko si négocier wu ma ko ak doomu aadama, xaritoo ma ci kenn. Fii Sénégal fii nii, képp koo xam ne takkal nañu ci dossier góor jigéen musa cee topp, maag yow tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Nitu dëgg élément yu doy lañu am fu nekk ci Sénégal. Ay nitu diine yu baax ñi ngi bokk ci mouvement bi di topp képp foo dugg nañ ko xool, loo def nañ ko xool, ni ñu xar yan comportement, ndax apologie di nga def apologie, ndax di nga jot financement homosexuel, lan mooy say discours, lan ngay wax ci réseaux sociaux yi ak ban réseau nga def. Xoolal, xoolal TikTok bi ni mu mel, Penda. Xoolal TikTok bi ni mu mel, ni góor jigéen ñi accaparé TikTok bi. Xool ko nga gis ay góor jigéen ñi taxaw, te ñii dañuy dem dañuy ragal góor jigéen ñi sax, te góor jigéen dañuy sosalaate rek di wax lu bon. Penda def na lii, Karim def na ay, dañuy wax dara leeru leen si. Mais homosexualité ñu bëgg ko accepter Sénégal, Penda, loolu du fi amee.
Tàggatoo, Karim.
Waaw Penda, loolu moom message bi moo ñor la. Te ñun nitu dëgg fi may tàggatoo, dañuy def